Tari sóoratul ax moom daal, même buy daanu.
Patt rek. Damay wokk, damay xuri, damay def lu ne, manière bu ne dinaa ko def, mais du wax.
Xanaa daa gaaw a daanu.
Daa gaaw daan waa.
Waaw, bettu ma woon, bettu ma woon, parce que jëkkër ju dul ax oh, cela veut dire yàggul ci lal bi, moo tax amul temps wu di fa kii, te bu gaawee daanu du ñëwaat deuxième round.
Ay bés si sama jëkkër ji laa xamul lu muy def ba mu ne ma ah wala wéy.
Pourquoi?
Loo ko defal du ko, day mel ni xaw ma daf koy neex mu noppi, xaw ma daf koy xaw man damay bëgg ay yuuxu, ay affaire yooyu, mais du nangu.
Maa la raw vraiment. Moom daal daa tekkaaral daal.
Day tekkaaral rek, te man damay énervé, dama bëgg sax am, dama am sax envie def dara.
Sa jëkkër daal, kon ñaata temps ngeen sëy, ma chérie?
Bon, am nañ 4 ans, te man sama 20 ans muy doog a mat.
Yow, cela veut dire à l'âge de 16 ans nga sëy.
Mhm.
Teel nga sëy de, macha Allah. Yow sa jëkkër musoo musul.
Waaw, gis nga.